Pikine Guédiawaye. Loolu moo waraloon mbirum Aziz Dabala bi ak ñoom Waly Gano. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen ci àjjana yi Firdawsi. Waa tribunal bu Pikine Guédiawaye ñoo ko yore. Léegi nag enquête bi mbir yi amee, enquête bi dañ ko jëlee police, yóbbu ko Division des investigations criminelles, muy maanaam ñu dénk ko waa DIC. Enquête double meurtre Aziz Dabala ak Waly Gano, waa Division des investigations criminelles ñoo ko yore, ñoo ko doxal. Loolu moo waraloon bi Tarba Mbaye amee woon problème, waa DIC ñoo ko convoqué woon. Loolu moo waral biñ ci convoqué woon, biñ doon auditionné Tarba Mbaye, waa DIC ñoo ko auditionné woon. Rappel la rek, c'est un rappel. Tey waa Seneweb xamal nañu ni ñii di sept présumés meurtriers yu ñu teg loxo, waa DIC jëli nañ leen ci seen cellule ya ca kaso ba, yóbbu leen ca DIC, defal leen prélèvement d'ADN ci cadre exécution d'une délégation judiciaire bi nga xam ne lii di juge d'instruction premier cabinet près du tribunal Pikine Guédiawaye moo ko daal di amale. Waa Division des investigations criminelles di waa DIC dañoo leen extraire de leur prison, muy les sept présumés meurtriers. Ils sont toujours des présumés meurtriers, présumés suspects. Ñoom la ñu suspecté ci mbir mi ba keroog ñu koy àtte, di wax kii moo def lii, kii deful lii, kii deful lii. Extraire nañ leen de leur cellule, daal di leen di defal li nga xam ne moom moo nekk ay prélèvement d'ADN, muy ay test ADN. Sept personnes yooyee, kenn ki mu ngi wuyoo ci turu El Hadj Mamadou Lamine Diawo, ñu gën koo xam ci Modou Lo. Keneen ki mu nga tudd Assane Diaw. Keneen ki mu nga tudd Serigne Sarr. Keneen ki mu nga tudd Ababacar Ba. Keneen ki mu nga tudd Oumar Gueye. Keneen ki mu nga tudd Fallou Diop. Keneen ki mu nga tudd Nabou Leye. Donc ils sont au total de sept personnes yoo xamante ne ñoom ñooy les sept suspects jëmale ci li nga xam ne moom moo nekk mbirum Aziz Dabala ak li nga xam ne moom moo nekk Waly Gano.